Muy ndawul yoon wi di Cheikh Mahamadul Basir. Yàlla na Yàlla dëppale man-manam ak yéeney mag ñi ci barke Cheikhul Khadim. Sëriñ bi jox ko ndigal mu woote fii tey ci këram ci alxames ji, daje boo xam ne da cee woo mbooleem buntu kër yi Cheikh Ibrahima Fall yëpp, woo ci it ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk saayiru réew mi ci seen loxo, muy ndawi état bi. Mbooleem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñu ngi teew. Ki nga xam ne moom lañ dénk dëkk bi di chef de village bi it mi ngi teew, jiite ko mbooleem village yi fi nekk yëpp. Procureur bu Mbàkke mi ngi nii teew, ànd ak sous préfet ak commandant brigade bi ak commissaire bu police bi. Muy ndigal loo xam ne nag sëriñ bi da koo jox Cheikh Mahamadul Bachir ci teewaayu sëriñ Cheikh Mbàkke mu sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne mooy ubbi jataay bi. Su yëkkatee ay kàddoom ba noppi, ñu jox sëriñ Daam Sooda mi nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall mii xalif général de Baye Fall, ñu koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Bu yëkkatee kàddoom ba noppi, danañ jox sous-préfet mu yëkkati ay kàddoom. Su noppee, Cheikh Mahamadul Basir dana tëj jataay bi. Kon ñu bàyyee kàddu gi sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Abdou Latif, mu yëkkati kàddu yi nga xam ne mooy jiitu laata sëriñ bi di wax. Ab Baye Fall.
Sëñ bi war a wax rek. Waaye nun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon bokki taalibe yi fi daje, nu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadir mi ndawul sëñ bi, ni ko Fallou waxe léegi, yore kàddoom di tànkam, di ko taxawal fa mu war a taxaw te mënu faa taxaw, di ko waxal lu mu waroon a wax te agu ca. Mu sëñ bi woote woon démb ab ay kàddu yoo xam ne moom la noonu moom la doon dénkaat, di ko dolli ci dénkaan yëm dénkoon sëñ Moustapha moom sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal Cheikh Ibra, mu jëmee na ko ci këri Cheikh Ibra yëpp. Te waxtu bu nekk mu yëkkati ndigal di ko jëmee ci moom, ñu di ko jàllale ba ndigal li ñu mujj a nekk te ñu nekk ci tem yaatu lool, mooy sàmm wormay dëkk bi. Loolu defe naa ne dégg ngeen ko ay yoon, wax nañ ko ay yoon itam. Sëñ Daam Soxna mi nga xam ne mooy kàddu sëñ Amdi googee wax na ci ay yoon. Démb nag sëñ bi woote waat, Cheikh Bass, Sëriñ Basiru woon nu ci wetu sëñ bi. Sëñ bi moo ko joxoon ndigalul woote. Bi mu ñëwee, sëñ bi doon leeralal rek liggéey bi ak solo si mu am, ak ni ko dëkk bi laaje, ak ni ko jamono laaje, ak lam ci xalaat moom sëñ Muntaxa, ak la Cheikh Abdou Lahad waxoon, ak lam ci xalaat ne jamono dolli na ko, lépp mu wax ko. Sëñ Muntaxa wax na ko ci mu nekk, wax ko njabootu Cheikh Ibra gépp. Waxoon sëñ Basiru nag ne ko tey jii na woote waat ci këram, leer gën koo leeral. Ginnaaw bu sëñ Daam leeralee lewoon ci kayit ba, sëñ Bas dana ci dolli ay kàddoom yoo xam ne kàddu yi sëñ bi lay doon, jëm ci bokki jullit yëpp, jëm ci bokki Sénégal yëpp, rawatina bokki taalibe bi yëpp, rawatina ñu dëkkee Touba. Ndax Touba daa am lu ci borom ñaanoon boromam, sàkk ko ci, sanc ko, mu di fi dox. Waaye nag ànd ak doxu jamono muy yàkkali ko ba faw nag léeg-léeg jamono dana toll foo xam ne danañ fàttaliwaat la ci borom bëggoon, la ci borom xalaatoon, la ci borom ñaanoon sunu borom te may ko ko lépp nag, muy sutura ak yërmande ak xéewal ci jullit yëpp. Loolu nag kon ginnaaw jamono day dox ba àgg foo xam ne war nañoo yeesalaat ndigal ya, yeesalaat kàddu ya, kàddu yooyu rek ak yeesal gi rek moo tax Sëriñ Basiru woowatewaat ci këram ak woowaat itam ni ko Fallou Gass waxee léegi, Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk sa doxu réew mi ci saayir, ñu yor ko ànd ak ñi yor dox batin gi, bu yëpp àndee mu mën a dog, mën a dox, mën a yéwén, mën a jub niñ ko bëggee. Moo tax sëñ Basiru woote waat fi. Kon dañ koy ubbil rek, di leen xamal ne nañ ko déglu te parce que yéen a jëfe. Loolu kat mooy sun njëriñ, mooy sun ndimbal itam nag, ndax ab taalibe bi moom déglu ndigal te fas ko yéene jëfe rek mooy warteefam. Bu ko defee rek wàcc. Te sëñ bi mag ñi daan nañu wax ne kenn wàcc wàcc ko ci kaw. Bu taalibe yi wàccee nag, sëñ bi njëkk a wàcc, ndax sëñ bi moo nu yaru lépp, moo nu gàddu lépp, moo nu defaral lépp. Kon nan jéem a wàcc suñu ndigal sëñ bi, te mooy di defe jëfe ndigal yi, di bàyyi tere yi. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, ñëpp fasoo ko, ñëpp fagandikoo ko, ñëpp yar ci seen bopp, ñëpp xam ne suñ njëriñ ci la nekk, ñu fas ci yéene nekk. Loolu rek mooy wax ji. Kon nag sëñ, maa ngi bàyyi sëñ Dame Soda mu wax leen li ne ci kayit bi. Boo noppee sëñ Bass àggale kàddu yi. Loolu rek lañ ci doon ubbee nu itam. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëñ Daam, ñëw nii. Ñëw nii.
Waaw, moom rek njëriñ ak taalibe rek mooy njëriñ, waaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yi ñu teewlu yëpp ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. Waaye di tàmbalee sunum nuyoo, muy nuyoo bu bàyyi ko si moom jëm si jëwriñam ji di Cheikh Modou Mountakha. Ñu ñaan Yàlla sunu borom téyel nu fanam wi ak wéram gi, ba yéene ji mu am si liggéey Sëñ Tuubaa bi mu def si lu kawe njortam te andi ko ak taalibe yëpp. Waaye di jottali ab nuyoo ak ziar mu jëm si Cheikh Modou Bachir mi toog moom Sëriñ Abdou Khadir, di ko ñaanal Yàlla sunu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram. Yéene ji mu am si liggéey maamam bii si yoon wi, Yàlla suñu borom kattanal ko moom def si ba def si lu kawe njortam. Waaye di jottali am nuyoo mu jëm si mboolem njabootuk Sëñ Tuubaa gi ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal li nga xam ne nag moom la ñu am tey jii mooy di jottali li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jox mu jëm si wàllu luy sàmm worma ji. Ni ko ñëpp xamee, Cheikh Modou Mountakha jëloon baat boobu dénk ko njabootuk Cheikh Fall gi. Waaye ba mu ko dénkee njaboot Cheikh Fall gi te sëriñ Amdi Fall nekk sa bopp ba, dafa daal di woo mboolem ñi mu bokkal Cheikh Fall, tàmbalee ko si kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor ba ni mu agsee si ma kër Sëriñ Ngunda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñëpp it kenn ku si nekk tànn ay jëwriñ, boole leen ak njaboot gi, ñu ànd liggéey bi di ko taxawu si ni nga xam ne noonu la leen ko sëriñ bi digale woon, nu dégg woon ko noona, muy lépp loo xam ne waroon na ak lislaam, lépp loo xam ne waroon na ak worma ji ñu warloo Touba ak worma ji ñu warloo ak njabootu sëñ Touba gi. Ndax bu nu fàtte ne li nu indi te bàyyi nu fi mooy jaamu Yàlla, te sunu jaamu Yàlla ñun mooy topp sëñ Touba rek, yaakaar ko, di ko liggéeyal. Loola waral sëriñ bi tànnaloon nu aw yoon. Ba ñu demee ba dox si ab diirit, ñu dajewaat ak sëriñ bi, noonu ko sëriñ Bas waxee, noonu ko sëriñ Cheikhum sëñ Abdou Latif waxee. Sëriñ bi woolu woon njaboot gi démb, ñu demoon teew fa moom, mu jottali ay cant ak i ngërëm mu jëm si mboolem njabootu Cheikh Fall gi si taxawaay bi nga xam ne am nañ ko si liggéey bi. Waaye ba mu ko defee ba noppit, mu dolli ñoo dénkaat bu baax a baax si li nga xam ne loolu la jublu si liggéey bi ak lam si sàkku, muy loo xam ne ñun ñëpp dañ koy barkeeloo, muy kàddu yoo xam ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo ko fésaloon, àndoon ko ak njabootu Sëñ Tuubaa ga nga ba mu jam jamonoonteeloon gépp. Mu waxoon ni bataaxel boobu nañu ko Seex Modou Bachir mii jox, su ko defee nu yaatal ko, ñëpp xam ko, ñu dégg ko. Xam naa dañ koy yaatal rek, la si des moom Cheikh Modou Bachir incha allahu moom moo koy àggale. Sëriñ bi dafa wax ne bataaxal bii moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi ngi ko def si 18 fan ci weeru septembre 1980. Bataaxal bi nag sëriñ bi mi ngi ko jagleeloon ki nga xam ne moo fi nekkoon ci jamono booba procureur de la République, muy procureur bi nga xam ne moo jiite woon tribunal bi ñuy wax tribunal première instance de Diourbel. Mu wax ko ci ne ko si bis bi nga xam ne mooy 18 fan ci weeru septembre Man Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, xalifa yoonu murit, maag samay maag njabootuk Serigne Touba gi di samay rakk, ñoo bokk signé bataaxal bii di ci naqarlu bu wér, di ci naqarlu bu wér loo xam ne lu bokk ci, waaw, ci li nu bëgg mu, ci li ñu naqari te bëgg mu faju ci Touba, ci Touba. Waaw, xam boobu daal leerut. Mu wax ne ñun njabootuk Serigne Touba, man Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, maag njabootuk Serigne Touba gi ak samay rakk ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteeloon, ñoo àndandoo di naqarlu bu wér a wér ci Touba loo xam ne danoo bëgg mu faju, te loola di loo xam ne dafa méngoowut ak sart lislaam ak dox. Signé bataaxal bi nga xam ne danoo bëggoon teg ko ci seeni loxo, wax leen ci li nu ci naqari lépp te bëgg nu jàppale nu ci ba ni nu ko bëggee nu amee ko ni. Ba mu sàkkoo loolu ci procureur, dafa daal di lim li nga xam ne bokk na ci lim li nga xam ne moo ko naqari ci dëkk bi, moom njabootu Serigne Touba gi. La sa jiitu doonoon li ñuy wax jaay ak jëfandikoo lépp loo xam ne xeetu sàngara la, ak ñi nga xam ne dañuy màndi di dox ci mbedd mi di wëndeelu te amuñu fu nu jëm. Beneen bi ci dolliku di càcc ga. Bi ci dolliku mooy lépp luy xeet yi am tëgg, lu jëm ci ak musique, li ñuy wax musique akum fecc, ak lépp lu jëm ci maanaam ay xew yoo xam ne dañu fay yëngutu yëngutu boo xam ne yëngutuy caaxaan la. Li ci dolliku mooy ci tënk ba sa mujj ga, mu wax ni daal lépp loo xam ne ay jëf la yoo xam ne méngoowut ak li nga xam ne mooy principe bu l'islam, méngoowut ak li nga xam ne l'islam rafetlu na ko, loolee lépp tàbbi na ci la nga xamante ni bi naqari na Serigne Abdou Lahad Mbacké ak njabootuk Sëñ Touba gi fi newoon di ay rakkam, bëggoon nu jàppale ko ci ngir loola saafarawu. Mu wax ni loolu ñu ngi ko def Touba 18 ci weeru septembre 1980. Serigne Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkoon jëwriñu Serigne Touba, ànd ko ak rakkam yi fi nekkoon, ñoom ñëpp ñu maase signé bataaxal boobu jébbal ko procureur. Loolu mooy baat yi nga xam ne tere yi nga xam ne tere yooyee moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tere woon. Waaye Serigne Mountakha Mbacké moom it, bi Yàlla dogalee liggéey bii dox jaar fi mu war a jaar yëpp ba agsi fi moom, moom it bi mu egsee dafa am loo xam ne da ko see yokku. Nun ñëpp ñu dégg ko. Bokkoon na ci li nga xam ne mooy wàllu politique. Politique moom, dégg ngeen ni ko sëriñ bi waxee, wax ni li ko gën a naqari ci politique ci dëkk bi bokk na ci wàllu politique. Tegoon na ci ne lépp loo xam ne wuute na ak njàngalem Sëriñ Touba, loolaat bokk na ci la ko naqari woon ci dëkk bi. Loolu moom la ci Cheikh Modou Mountakha yokku. Ak football. Football it, sëriñ bi wax na ni loola bëgg ko ci dëkk bi, naqari na ko fi, bu sañoon mu dañ. Loolu nag, gannaaw bataaxal bi Cheikh Abdou Lahad Mbacké defoon, Sëriñ Mountakha Mbacké, yàlla na Yàlla yàggal ak dundam, moom it bi mu agsee te jamonoonte ak xew-xew yi, mu seetlu ne xew-xew yi luy xajamal ak taalibe la, moom it mu yokk sa loola, daal di wax ni bëgg na nu jàppale ko ci loolee ba loola génn ci dëkk bi ba set fi wecc. Loolu mooy ndénkaan yi nga xam ne moom la Sëriñ Modou Mountakha dénkoon Cheikh Modou Bachir, mu jottali ko Sëriñ Amdi Fall ak njabootug Maam Cheikh Fall gi, ngir nu sàmmal ko war ma jooju nga xam ne moom lay sàkku nu sàmmal ko ko ci dëkk bii di Touba ak ci njabootam gi di njabootug Sëriñ Touba gi. Ñu ngi sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baye Fall, jàppal ma fi, jàppal ma fi mu dem.
Baye, Baye, Baye.
Ne dem ne. Sëñ Fall, maa ngi jégalu bu baax, jégalu, demal ci ko Baye Fall.
C'est bon. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man la Babacar Ibra Mar, maay sous-préfet bu arrondissement bu Ndaam. Xanaa di yëkkati ay kàddu yu gàtt rek ginnaaw bi ma nuyoo sëriñ bi, di yëkkati nuyoo bu sell ak ziar teg ko ci loxoom, mu tegal ñu ko ci loxo suñu waajur Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan yu ànd ak wér. Maa ngi nuyu ñi fi teew jëpp, suñu maanaam mbokki Baay Faal yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu seen taxawaay, di am mbégte rek fekkee jataay bi, di si sant Sëriñ Bassirou Abdou Khadre, ndax wax dëgg fa Yàlla, lépp loo xamante ne bii administration si wàllu boppam war na ko fekke wala mu war koo yëg, moom bu jaaree ci moom danañ ko fekke, danañ ko yëg. Loolu nag muy taxawaay boo xamante ni bii xëj na am naa occasion tey pour sant ko ci, ndax jot loxoom joti na fu ñu kawe, waaye musuñu bët. Saa yu ñu waree am taxawaay fii rek, daf ñu yëgal wala mu woo ñu ñu fekk. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci loolu. Lii nga xamante ne bii moo ñu fi indi tamit, dégg nañ sëñ Dame Soda li mu wax. Ñëwoon nañ ci sëriñ bi tamit si jamono yële ñu weesu, mu yëkkati kayit bi jox ñu. Bi ñu ko joxee tamit, yeggee nañ ko suñuy kilifa. Sàmmay war may dëkk bi nag, ñun xam nañ ne lu yitteel sëriñ bi la, moom Sëriñ Mountakha, te bir nañu ne bu doon lu mu mën a sàmmal boppam, wattul boppam, moo koy wattul boppam. Daa fekk ne dëkk bi nag yaatu na yaatuwaay boo xamante ne bi moom mënu koo wattu fu ne. Moo tax mu wutam mbooloo muy wattu loolu. Loolu nag liñ ci jàpp rek mooy képp koo xamante ni bi Yàlla def na tawféex nga bokk ci tànneef boobu, nga wéet wala nga wéttaliku na nga koy jëfee, war nga xalaat sëñ bi bu doon moo koy jëfee noonu, ni mu koy jëfee nga jëfee ko noonu. Loolu mooy tax ñu wàccoo ak bëgg-bëggam moom. Jamono bi nag dafa nekk jamono bu xaw a doy waar. Nit doomu aadama yi toll noonu la télé yi toll, noonu la rajo yi toll, ndax ku si am sa téléphone rek am na télé, am na rajo. Te nag ñi nga xamante ne bii am nañ tawféex pour jëfee ko, du ñëpp ñoo leen ko yéene. Am na si ñoo xamante ne bii bu ñu sañoon saa yu ñu xëyee gis safaan ba, mën ko publier fu nekk mu dem ci àdduna. Kon nag ñun nga xamante ne bii ñoo am tawféex boobu, lépp luñ ciy def rek nañu fexe ba moytandiku suñuy noon am fu ñu yegg, ba defee ko ni nga xamante ne bii moom la ko sëriñ bi bëggee. Lii nga xamante ne bii nag wax nañ ko fi, ñun dinañ ko yeggee suñuy kilifa yi nga xamante ne bii ñoom ak sëriñ bi réeroowuñu, ndax fii ñun tam ñi am tawféex nekk fi, ñaari bëgg-bëgg dong moom la ñuy sàmm fii. Bëgg-bëgg bi ci jiitu mooy bëgg-bëgg bi nga xamante ne bii ñi ñu fi indi mooy état bi, waaye nag ci bëgg-bëgg boobu tam bëgg-bëgg sëriñ bi tam ci la bokk, te ñaar yépp amul lenn lu ciy lor askan bi. Donc ñun jàpp nañ ne donc li sëriñ bi bëgg, li état bi bëgg, moom la sëriñ bi bëgg, te gis nañ ne aussi li sëriñ bi bëgg moom la état bi bëgg. Donc lii nga xamante ne bi dégg nañ ko fi, bu soobee Yàlla dinañ ko jotali suñuy kilifa, di ñaan Yàlla rek ak ñi nga xamante ne bii ñoo dëkk Touba, ñu xam ne sëriñ bi du yëkkati dara luy lore, état bi du yëkkati dara luy lore. La nga xamante ne bii war nañ see waxtaan ak ñoom, ñu waxtaan si ak ñoom ba ni ko sëriñ bi bëggee, xëj na mu amee ni nga xamante ne bii moom la ko bëggee. Yaakaar naa ne loolu bu ñu ko amee rek jàmm dina am fii, te tamit ñëpp ay taalibe lañ. Donc fii dëkk bi ñëpp ay taalibe lañ. Donc fexe daal ba li sëriñ bi bëgg mu am njeexital ci askan wi nga xamante ni moom la ko bëggal, te mu bañ a jur benn féewaloo. Loolu daal yaakaar naa ne mooy li nga xamante ne bii moo ci am solo. Ñëw nañ fekk fi sëriñ bi, waaye ànd ak procureur ak capitaine bi ak gendarmerie ak commissaire spécial. Bu soobee Yàlla, kayit bi ni ko fàttaliwaatee nii, dinañ ko biralaat ñi nga xamante ne bii mooy suñu kilifa.
Bu soobee Yàlla, taxawaay buñ ci war a am, bu soobee Yàlla, ñoom bu ñu ko waxee rek den ko am bu soobee Yàlla. Loolu laa amoon ci kàddu yu gàtt rek yi may wax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala.
Jërëjëf ma, jërëjëf ma, macha Allah, jërëjëf ma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ bi mu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bokk jullit yëpp.
Mu ne bokki jullit yëpp.
Bokki taalibe murit yëpp.
Bokki taalibey murit yëpp.
Bokki Touba ak li ko wër.
Bokki Touba ak li ko wër.
Ñu ngi leen di nuyu.
Nee na mi ngi leen di nuyu.